Mel ni du combat Yàlla, kenn mënta am ak combat ak moom. Waaye Iblis mu ñàkki teggin mi dafa mel ni ku tëkkoon teg Yàlla. Xam nga, fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wa la tajidu aktharahum sakirina. Cere ji moom, ndegem wiccax nga sama loxo ci boorub cere ji, cere ji danaa sotti suuf. Loolu la aaya bi firi.
Te sëñ bi, nga baal ma foofu, mais projet yi l'islam yi ni mu bëree, julli nekk fi, woor nekk fi, natta asaka, jihaad nekk fi.
Parce que jaamu Yàlla yépp gi ci gën a kawe mooy ak cant.
Moom lay bëgg a yàq projet boobu.
Léegi mu ne ko cere ji danaa ci xëpp suuf. Yow comme sama borom, yow jaam ñi li ñuy def lépp nga bëgg, waaye ak cant moom min a'lal maqaamaat, bokk na ci maqaama yi gën a kawee as shukru. Dinaa fexe ba sant moom li ëpp ci nit ñi duñ la sant.
La ilaha illallah.
Léegi nag déglul wax ji bu baax, li ëpp ci nit ñi duñ la sant. Kon kooku dafa mel ni ku déclaré suñu borom guerre. Sëñ Tuubaa ne ko man ku dul Yàlla bëgguma la. Comme yow Yàlla nga déclaré guerre, déclaré naa la guerre, dinaa la fenloo. Man danaa woote bis boo xam ni dinaa dajale li ëpp ci nit ñi di leen sant loo Yàlla. Defloowuma leen dara nag, sant Yàlla rek laa leen defloo. Pourtant wala tajidu aktharahum shakirina la waxoon. Sëñ bi ne bisub sant Yàlla. Léegi nga ñëw ci cant. Fi ne yonent yi li ñuy bari bari, boo demee ci Alxuraan, ñaari yonent la suñu borom tudd melal leen ci ak cant, te ñi yonent yëpp ay cantkat lañ, mu yonent Yàlla Nuuxin ak yonent Yàlla Ibrahima. Zurriyata man xamalna maa Nuuhin innahu kaana abdan shakuran. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yakun mina musrikina shakiran li an'amihi ijtabaahu wa hadahu ila siratin mustaqim.
La ilaha illallah.
Yonent bi moo gën ñëpp, moo tax Yàlla bind ñëpp. Wa huwa karimu alladi li ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari. Mooy ku baax ki nga xam ni malaaka yeeg mbindeef yeeg ñépp, yonent bi moo tax ñu bind leen. Sëñ Tuubaa nee na amul mbindeef mu mas a wàcc ci kaw suuf ku mel ni moom. Bin giñ ko billaahi lam yaati walay sa yaati xalqun kamisli sayidi saadaati, billaahi lam yaati walay sa yaati misla bni abdillahi dil ayaati. Yonent bi, bi mu xamee ne Yàlla ak cant la bëgg, tagg na ci Nuuxin, tagg ci Ibrahima, moom fexe na ba dugg ci cant googu. Xam nga nu mu ci duggee? Sun borom dem ni ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma ta'akhkhar. Mu taxaw di naafila ba tànk yi neewi.
Maa la ko wax.
Te li muy naafila, taxaw di naafila, yaa ngi xiif ba ay doj nga takk ci sa digg ngir dëgërale ko. Wa shadda min saqabin ahsaahu wa tawa taxta hijaabi kasfan mutrafal adami.
Burda.
Waraawadathu jibaalu sum min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami.
Burdu.
Ca burdu. Te mi ngi taxaw moom ci jëmmi boppam, xiif ba mënta taxaw, mu jël ay doj takk ci ndigg li ngir dëgërloo ko. Doj yi di sàkku ci moom ñu def ko, mu def leen jamaa wala wurus, mën leen a dundee. Sunu nday Aïchatu umul muminin bi ummina, Sëñ Tuubaa ñaan na ci darajaam bi ummina Aïchatin qiniyama yaduruni fi ardina wa sama. Ci darajay sunu nday Aïcha, nang nu fegal lépp loo xam ne lu nuy lor la ci asamaan ak ci suuf si. Yaa Aïcha ne ko waaw Moustapha alayhi salaatu wasalaam, sa taxawaay bi lu la ko jaral? Yow Yàlla jéggal na la say bàkkaar la jëkk ak ji jiitu. Mu tontu ko ne ko afala akuna abdan shakuran. Kon dugg na ci cant gi, ndax xam na ni li ñuy defal Yàlla lépp cant ko ci gënal.
Allahu akbar.
Mu tàbbiwaat ci biir cant boobu. Léegi nag sunu waa jii dikk, nga xam ni mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën a mag, ndax nee na ñi doon liggéeyal yonent bi man la ci Yàlla jiital. Qaddamani llahu ala alxuddaami bil Mustafa musabbitil aqdaami, allahu qad jaalani qadima bil Mustafa alladi hawa taqdima. Moom bi mu dikkee, xam nga lu mu wax? Daf ni man jàmbat, jàmbat, jàmbat bu sant amul rek jàmbat am na. Nee na jàmbat dañ ko supprimer ci man, nekk amul ci man. Ñu ne ko biñ ko supprimer loo ko remplacer? Mu ne ak cant. Na saxtu bi shukri shikaayatan fala asku bihi durri mahama afala. Buy nettali ba yàgg day bind ne katabtu wa inni shakirun lastu zasika. Lu ma leen nettali lu metti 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 metti, na ngeen xam ni damay sant waaye jàmbatuma, ndax wa anni maha maza anillahu id anna. Lu ma naqari woon Yàlla far na ko. Kon man cant rek moom war.
La ilaha illallah.
Nga dem ca Nuuru Daaree ni mu ne Yàlla léegi nag comme yow li ma bëgg lépp yaa ma ko defal, laka laka bila shikayatin minni sukur yaa man wahabtali muraadi yaa shakur. Bàyyi ko na fi man Sëñ Tuubaa ak cant gu àndut ak leen ni njàmbat jëm fi yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma defal mboolem li ma bëgg. Nee na ma nekk ci cant ba Yàlla ubbil ma bunti cant yépp, tëjal ma bunti jàmbat yépp. Fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati la day ya muxlaqa. Nee na yow Yàlla ubbil nga ma bunti cant yi waaye tëjal nga ma bunti jàmbat yi fa yow.
Waaye may nga ma, may nga ma, ñaan naa la nga may ma man ma sax ci ak cant. Kon ndekete nit wërta sant léegi, léeg-léeg mu jàmbat. Doomu aadama dafa war a sax rek ci ak cant. Mu sëñ bi ne Yàlla may ma saxuk cant, hëbli dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. May ma ma saxaluk cant ba àjjana ci sama ruux ak sama yaram ak sama xol. Kon sant ndekete xol bi day sant mooy day yéene aw yiw. Làmmiñ bi day sant mooy day wax aw yiw. Cër yi day sant mooy day jëf aw yiw. Xanaa xamoo fi mu ne la ma waxoon sëñ Alsey Njaay, sëñ Alsey daa ñëw siyaare bay jug, sëñ Tuubaa ne ko hël sëy yi, noonu muy waxee ndeysaan, ñetti yoon lay wax hël sëy yi, hël sëy yi maa ko suuf. Mu ne ko hël sëy bu ngeen àggee seenug jaamu Yàlla la ci na ca alhamdulillahi di ëpp. Déggal de, seenug jaamu Yàlla na ca alhamdulillahi di ëpp, ndax hël sëy am ngeen loo xam ni xamu leen ko woon ba di ko bëgg te mooy man mii.
Allahu
Nga xam ni nit ki kon war naa yokk ak cant, murit bi war naa yokk ak cant Yàllaam ci am gim am sëñ Tuubaa. Léegi ndax nag day sant Yàlla ci alhamdulillahi rek, loolu étape bu ndaw bi la. Étape bu mag bi mooy sant Yàlla ci mboolem xeeti mooy Yàlla yépp, fas naa ko yéene bàyyi di ko sante suñ borom ci xéewalug sëñ Tuubaa gi. Xam nga tey dama ko wax toujours ci bëgg sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moom bi mu bëggee Yàlla daa fexe ba lépp lu Yàlla bañ mu bañ ko. Ñun nag mën nañu bëgg sëñ bi, waaye danañ léeg-léeg ñu nekk ci loo xam ne bokkut ak bëggug sëñ bi. Kon bëgg sëñ bi nii buñ ko tuddee nga jooy joxe li nga yor daanu, loolu étape bu njëkk bi la. Waaye étape bi nu sëñ bi woo, étape bi nu sëñ bi woo mooy nu bëgg ko ba lépp lu bon ñu seexlu ko ngir bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa. Xam nga loolu wax ca muqaddimaat, nahaaniya xubbullaahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqmanu. Ok, léegi kon état bu cant gi mooy sant Yàlla ngir xéewal gii mu defal muy Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi woote bisub cant muy màggalu Tuubaa gii, bisub cant la woote de, ndax nee na jaamu Yàlla yi dafa bari ay façon, waaye jaamu Yàlla gi ma taamu ci bisu màggal mooy cant, waaye cant goo xam ne ci bernde. Bernde, bernde, xeeti jaamu Yàlla yi gi ci sëñ bi taamu ñu santale ko ci Yàlla mooy bernde. Kon ku la gën a bernde gën la, moo la gën a màggal. Boo demee ci waxtaan wa da ngay dégg sëñ Tuubaa ne la, waxtaan sëñ Abibu ba muy nett da ngay dégg sëñ bi ne la, bis bi bu ñëwee ku mën a togg indi sama kër na nga ko def, togg bégal sa njaboot, boo ko mënul nga bégal sa njaboot, boo ko mënul nga dem fa ñuy togg xéewal ya nga xéewlu ca te ànd ak pësteef te xam ne lañ fay ña ko togg la ñuy fay ña ko xéewlu.
Allahu akbar.
Ci bisu berndeem boobu. Kon nag nu waaj ko. Message bi ma ci jàllale nag, sëñ Ibrahima, ngeen may ma ko, mooy damay gis bu màggal gi waaj, murid yëpp di ci def ay vidéo. Waaye damay gis ni murid vidéo yu bari day xaw a jëm ci comédie ak nangam, te loolu bu ñu ko toppee mën nañoo dem ba jàpp ni màggal gi xëy na ay folklore. Déedéet, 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 déedéet. Bisu jaamu Yàlla la guñ jëmale ci ak cant. Sëñ Tuubaa digg ci lu rëy, daan ne képp koo xam ne màggal gi ñëw nga ko màggal si ko wuy si cant gi, suñu borom jéggal na la la wéy ci say bakkaar, te ba ngay dellusiwaat déwén duñ la fi bindal bakkaar. Loolu boo déglu sëñ Moustapha Xasida wax na ko ci ay waxtaanam.
Allahu akbar.
Kon day mel ni bis la boo xam ne buy waaj ñi ngi ci safar gi, nit ki dafa war a tàmbali di laabal xolam, bàyyi yu bari, jàng xasida astaghfirullah bii, ndax comme dafa war a dem ñu duy ndabul xolam, ndab dañ koy raxas ba mu set wecc ñu soog ko duy. Kon nit ku ne war naa mën a laabal xolam ba mu set wecc, mu fas yéene dem nag ñu duy ko ci ay leer. Buñ ko duyee ci ay leer, rajo toog mooy na ko kaske nag, fexe ba buy dellusiwaat déwén duñ fa fekk leer gu jeex, waaye leer ga fa nekkoon la ñuy dolli. Kooku kay day dem bay sëmbërtalu ci ay leer.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Xëy na damaa dugg far duggi àll rek barkeeloo ci loolu, waaye du xam.
Sëñ Basiru, damaa bëgg nga jox ñu bis boo xam ne nii nag yow la ñuy dalal moom ci fii ak ba le 17.
Maanaam man moom dama lay wax dara. Ñaar yi moom muy waxtaane sëñ bi ak jàng xasida awma ci programme. Man heure bu ma gisee murid yi daal seen live mën na maa dugg moom.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu moom awma ci lu may programme. Nga heure bu murid yi taalee live fi ne mën ngeen a taalaat suba ma dugg waxtaan, ginnaaw suba ngeen taal ma dugg waxtaan, ndax xaw mënumaa def lu ko gën ci man.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Te tey nag damaa gis ne sëñ bi nii da ngaa xaw a rakkaaju ne moom xaw ma nu mu demee noonu, ndax ni ngay demee nii gauche droite di tëb, te ni nga meree nii, jàppal ne Iblis noonu la ko noonu la meree de, ni nga kontaanee nii.
Xam nga ñaar da du daje, moo tax ñaar sëñ Tuubaa ko bind. Merum Iblis ak mbégum yonent bi duñ daje, maanaam merum Iblis ak merum yonent bi duñ daje, mbégum Iblis ak mbégum yonent bi duñ daje. Fu yonent bi béggee rek Iblis mer na.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ni andil naa leen fital goo xamante nii ñaari ballay benn balla buy jam ñaari picc, boo ko tiiree jam nga mbégum yonent bi, waaye Iblis a ngay mer moom muy xasida.
Nee na fu ñuy jàngi xasida, yonent baa ngay bëgg, Iblisa ngay mer. Kitaabati tubashirul mushafaa wa inda Iblisa tafuuqul midfaa.
Allahu akbar. Seet.
Mushafaa dafay bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye wa inda Iblisa tafuuqul midfaa. Kënu ni muy def aw yoo ni xasida ko raw. Kon ku bëgg luy bégloo yonent, sëñ Milaan Jóob danga dafa waxoon lu am solo, daf ni fu ñuy jàngi xasida Iblis du noppalu, day daw. Waxtu wuñ jàngee aw bayit rek mu daw. Léegi nag mooy waral Iblis menn pexe rek la ci man, mooy day fexe bu ñuy jàng xasida mu dugal ci ay caaxaan. Nga gis kuy jàng xasida ak muqaddimaat, Iblis daw ba yàgg mu sonn, fexe ba dugal ci ku sopp sëñ diw, ku sopp sëñ diw googu nga ci dugal te sëñ bi dugalu ko ci. Ci la Iblis di taxawee nag jàkkaarloog yow, astandi ku song la, jàng yëpp yàqu, jaxase góor ñi ak jigéen ñi, programme bi tas. Loolu lay liggéey. Moo tax xasida moom bopp bopp jërut dugal ku sopp kenn. Bu ci bokkoon sëñ bi da ko ci defaale.
Ko dëgg dëgg.
Waaw, bu ci bokkoon, yow jàngal sa xasida ba mu jeex rek. Booy jàng wolofal ngay jàng wolofalu sëñ diw bu la neex jàngal, bu la neexee dugal ca ku sopp sëñ diw. Waaye jëmmi xasida gi moom, ku sopp kenn bu ci amoon, sëñ bi dugalaale ko ci biir xasida gi.
Wallaahi.
Waaw, loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci njàngum xasida.
Ña ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, maa ngi sant bu baax di siyaare bokki taalibe bi yëpp. Rek ma ne lii moom sëñ Basiru Ñang.
Sa tërandoo ngoog borom Duudu Kowe.
Bëgg mën a xéewlu ci bis bi, waaye jar na ko nag.
Waaw.
Sant nañ baax. Léegi man na maa toog ci gon ci fii ci mbooloo mi, bu ko defee moom ñu yégal ko ma ko ndax Yàlla.
Léegi ba sëñ bàcc xasida, damaa bëgg nga may ñu ayasa mel ni laaw inda jeewali. Sëñ Basiru Ñang, damaa bëgg ñun buñ paree ñu faatu Yàlla ñun ñëpp ba jërul ñuy wàcc laay bi nga waxtaan
Ndeysaan.
Sëñ bàcc xasida.
Bismillah.
Waaw, sëñ Sëñ Ibra.
Sëñ Bàcc. Sëñ Bàcc, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dimbale ñu ci xasida ayasa mel ni laaw rek.
Ban murid mooy jaayante dugalal sëñ Bàcc connexion daa mel ni connexion bi daa ngi wut.
Maki Mbaye.
Sëñ Bàcc daal connexion bi moo xaw a sant Njaay Ibra Faati.
Ah, waaye loolu murid yi duñ ko. Yow yor naa sa numéro, xaaral ma dugal ci léegi loo kiyee, incha Allah.
Na am ko barkeelu dugal ko connexion 2000 sax mu daal di ah lii moom ñaaw na.
Dafa wàcc.
Léegi moom après dafiy bàyyi numéro bu ko defee ñu kii ko. Numéro
Xaaral ma jël, maa ngi ak numéro.
Waxal ndigal mu jox la numéro ndigal.
Voilà, nañ ma jox numéro bi incha Allah mu ngoog. Aha, sëñ Basirou Niang, ñoo ngi lay dalal kilifa gi. Sëñ Ibra Faat, dalalal sa gan gi, dalal ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.